Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm. Ma dugg ak dugg naqar nag ci sama live bi. Ngeen partagé ma ko mu yaatu bu ngeen bëggee partagé, bu ngeen bëggul partagé tam amul problème, incha Allah. Mais dëgg moo tax ñuy wax, di wax dëgg te Yàlla sunu borom tax. Lii sax du lu may waaj, ndax maa ngi nii di waaj a gont, di waaj a liggéey, mais dama gis loo xam ne sama xol moo ko mënul muñ. Moo tax ma dugg nii pour def benn live bu gàtt, ngeen partagé ma ko mu yaatu. Yéen ndaw yi, ngeen déglu ma bu baax, ngeen déglu ma ak xel, bañ ma dégloo ak xol. Te dëgg Yàlla moo ko moom, te dëgg mooy mujj. Dëgg rek kay dëgg, ndax lii Yàlla war na leen ci wan misaal ci diggante Ousmane Sonko ak sunu président Diomaye Faye ak ñoom Macky Sall. Ak lu nekkoon nekkoon ci caaxaan am doole, Yàlla may li may Macky Sall doole, jël lépp teg ko ci ay loxoom. Mu jàpp Ousmane Sonko kaso, jàpp Bassirou Diomaye Faye kaso. Ñaar ñooñu ñu jàpp kaso ñoo génn tey, Yàlla fal leen. Kon loolu kon mbirum Yàlla la, ndax ci dëgg la nekkoon. Moo tax ci dëggu googu ci laa leen di woo. Mbokk sénégalais, gis ngeen affaire de patriotisme bi ñuy wax nii. Patriotisme mooy jullit rek, mooy ku gëm Yàlla. Ndax nit ku gëm Yàlla, nit koo xam ni yaa ngi xalaat boo deewee loo fi def Yàlla dina la àtte, surtout sa digganteeg doomu aadama. Doo sàcc alalu nit, doo wor nit, di nga ut lu lew. Lépp looy lekk di nga sóoraale ni xaalis yi xaalisu poson la. Kon foofu kon laa leen woo. Dafa am lu ma dégg loo xam ne lu am important, ngeen war ko partager, ngeen war ko partager, ngeen déglu ko, bañ a demee ak parparloo. Ndax gis ngeen parparloo ak demeek xol ak demeek lu dul dëgg, billaahi wallaahi du leen jëmale kanam. Na fi fukki Diomaye Faye nekk, na fi fukki Ousmane Sonko nekk, na ki dàq jiite ci àdduna bi, président bi gën ci àdduna bi, ngeen fal ko. Dëkk am na jikko yoo xam buñ ko yoree nekk hypocrite, loolu Yàlla moo ci tegg loxoom. Gis ngeen ba ci seen business yi, ma jox leen ci benn exemple. Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi business. Secret boobu man Medoune Diop tey ma wax leen ko, muy ñu bëree bëri ñu ngi business. Bu ñu waxee ñu ne business fii kenn mënatul business, loo business du am barke. Est-ce que xam ne la moo ko waral? Da ngay gis koo xam ne tey mu wóor na ni ab dàll bii de dërëm lay jar. Exemple, ma jox la ko benn dàll Adidas, Nike Lasakiri, wala ma jox la Nike bu Lasakiri bu bees tàq, nga gis ko ñu jaay la ko benn 5 dërëm, 5 dërëm. Wóor na la lii moom 100 moom mën nga ko jaay moom, te 100 bi sax waxin la, ndax mën na dem ba nga jaay ko 10,000, mën nga ko jaay 5000. Mais gis nga loolu noonu tey bu dee dàll yi mel noonu ngeen gis yaag nit, ngeen ne kaañu bokk ñun ñaar, kii indi 100, mu indi 100, ñu bokk ko jaay. Léegi buñ ko bokkee jaay ñun ñaar, léegi xam ngeen ni di ngeen gagné foofu, pertement amu ci. Mais Yonent bi salaa salaam moo ne ñaar ñooñu liggéey boobu ñuy def noonu mooy Nike bi ñu bëgg a jënd wala Lasakiri bi ñu bëgg a jënd bëgg ko jaayaat. Bu fekkente ne ak warante da cee am, li ñuy def fekk kenn dafa nar a wor moromam, nee na Yàlla du ci def barke, Yàlla day dindi barke ba, mooy Yàlla da ciy dindi loxoom. Looloo waral seen business yi di cóol, ndax lu Yàlla àndut loolu du dem, ndax amul barke. Albarka rek moo am solo. Kon ci loolu kon laa leen woo ci jub, ci lu nga xam ne mooy barkeelum réew. Ci loolu foofu laa leen di woowe. Damaa dégg ci YouTube bi léegi muy ak yabaate ak xeebaate ak wàllu boddi konte bi nga xam ne yéen a koy def Sénégal. Barki Alxuraan da leen di toroxloo. Billahi lazi laa ilaha illa huwa wa rabbil kaaba. Fii Yàlla yorul Sénégal, indu astafurlah, Sonko yorul Sénégal, Jomaay fa yor. Yàlla moo yor Sénégal. Yàlla mooy kiy joxe wërsëg, mooy arzaq. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy joxe ngëneel. Yàlla mooy ki nga xam mooy mënee jàmm. Suñ combat bi ñu doon xeex nii ci diggante Sonko Macky Sall, xam ngeen ni Yàlla moo si jàpp. Lii ku mu yeewu dara du la yee. Li ko waral mooy danoo nekk ci dëgg. Bu nekkoon ci ay caaxaan tus duñ ko am, dara duñ ko am. Lii Yàlla moo ci dugal loxo. La Sonko xalaat ba kay wax, Yàlla moo ko may, moo ko jox xam-xam boobu. Gis nga nit boo jubee, Yàlla nee na boo ko ragalee dalay xamal, moo lay teg ci yoonu njub, moo lay wan stratégie yi ngay def, moo lay wan lépp fa la yeneen yi jaar, fa la kii jaar. Moo tax kon ànd ak Yàlla rek a wóor, ànd ci dëgg ngir dama yërëm askan wi, ngir dama bëgg askan wi dund jàmm. Loolu moo waral lii lépp. Ngeen partagé mu yaatu. Samay live nag mosu leen neex, xam naa ko, ndax dëgg du leneen, barke Alxuraan karim. Te foofu laay ñëwaat tey. Léegi damaa dégg léegi benn wax boo xam Sénégal war ngeen ko dépassé te bàyyi tooñ. Yàlla borom bi bëggul tooñ. Dama dégg ñu ne Diomaye Faye da comme bu faloo, ñu ne bu falee ndokk dem na Touba, ndokk dem na yeneen dëkk yi, ñu ne bu faloo salafiste la quoi, léegi du dem Touba, day tere gàmm, day tere màggal, day tere yoo xamante si loolu du ay fen.
Loolu nekkul loo xam ne yéen jiitam réew. Jiitam réew mooy nit ka nekk chrétien, mooy nit ka nekk salafiste, mooy lu nekk réew boo ko jiitee, muy ca chrétien baag ka nga bokkal diine, ka nga bokkal ak diine, ñëpp da nga fa war a dem ndax yaa jiite réew mi. Te bépp kilifa bu nekk ci réew da nga ko war a respecté. Fii nekkul ay dañ fee ñëw ne Sénégal pour atte sariya wala pour atte leen wala pour atte kii, pour affaire de réew, affaire de mboq, affaire de dugub, affaire de pétrole, affaire de ñi fa nekk bu nu sàcc, bu nu kii di loolu ngeen digaale ba pare ak askan wi. Kan moo leen di yab ba pare ñëw après di indi yenn kii? Mais man fi may ñëwee du baat boobu moo tax may ñëw, mais lu tax yéen ngeen fenal ay salafiste? Yéen Sénégal laay wax, yéen taalibe yi laa. Lan moo tax ngeen mën a fenal comme ay toog naan ay diw salafiste la? Lan mooy salafiste? Comme nin leen def benn, yéen li ci ëpp si yéen ay nitu tarixa ngeen. Yéen ñëpp li ci ëpp ci yéen ay, billaahi wallahi, man mii Medoune Diop wataasa bi la, billaahi lazi la ilaha, li waa Pastef, li Macky Sall def waa Pastef, billaahi wallahi, yéen taalibe yi def ngeen ma ko. Man ay nit jël nañ ma ci wax dëgg, ci wax ngir Yàlla, ñu jël ma, ñu ne man ab salafiste la, waa Daesh ñoo may investir xaalis. Te barki Alxuraan def ko ne ko rey ci Facebook ba. Te barki Alxuraan xaw ma ñuy waa Daesh, xaw ma sax fu ni, xaw ma sax lii. Ma ne leen man bu fekkonte ni comme li may wax nii dëgg te Yàlla tax ñu ma cay fay, ku ma cay fay ma jël fukki portable laay teg di ko tàjji ci wax dëgg. Gis ngeen benn la ci comme ñoom Jomaay ak ñoom kii ni leen doon Sonko do ni leen doon ñoom Macky Sall doon fenalee, noonu ngeen di fenalee ay salafis. Jékki-jékki nit salafis la, kii nit taalkatu bomb la, nit bëggul nit, nit bëggul, loolu du dëgg. Fii salafis yi dañuy am xaritu Baay Faal, salafis yi dañuy am xaritu murit, dañuy am xaritu tijaan. Seen am na ñoo xam seen yaay tijaan lan, am na ñoom seen yaay murit lan. Nekkuñu ay nit yoo xam dañoo tëb ne cëpp ci Sénégal rek naan ay salafis. Baatu salafiste boobu ay dóor la. Ndax lan? Salafiste mooy koo xam ne dangaa gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, koo xam ne doo bokkaale Yàlla ak lenn, doo waat ci benn nit, doo yaakaar kenn ku dul Yàlla, doo yaakaar Serigne Touba, doo yaakaar Alaaji Malick, doo yaakaar Baye Niass, doo yaakaar Maodo. Da ngay yaakaar ki bind Serigne Touba, ki bind Maodo Malick, ki bind sunu mag ñu baax ñooñu. Waxuma mag ñi danoo bon, mag lu mu baax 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 du tax nga def ko Yàlla. Ku fi taxaw ne mag bii Yàlla la, nit ki ne la du dëgg. Loolu ngeen ne kii salafiste la, kii dafa contre mag. Yéen a contre mag, ndax di jiiñ nit Yàlla. Xam ngeen ni Yàlla amul doom. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yéen ñëpp xam ngeen ni Yàlla amul doom. Kon paa bu fi toog, mag mu fi mënta toog, ku mu mënta doon, na doon murit, na doon tiijaan, na doon xaasar, na doon laayeen, mu taxaw ne leen maamam Yàlla la, waxu dëgg. Ya sëñ Touba ba mu fi taxawee dem bureau ba ca Ndar, dafa ne Yàlla rek kay buur. Sëñ Touba Yàlla rek kay buur, Yàlla kenn la ci la doon woote. Alaaji Maalik Yàlla kenn la ci la doon woote. Yéen ñii yéenay toog ñi nga xam ne di fenal mag ñi, di waxal mag ñi loo xam dara du dëgg, ngir seen poos, ngir seen intérêt àdduna. Kon loolu kon bu mu tax nag nit ñëw di wax dëgg comme Ousmane Sonko ni mu amee argument yi leer, comme Bassirou Diomaye Faye ni mu amee argument yi leer, comme Ndongo Diop, ma jox leen ko bon exemple si seen taalibe, ci ñi nga xam ñëpp ay taalibe lan, ma jox leen ko si ñoom ñeneen ñoo xam ni ay taalibe lan, ni ñu amoon dëgg ci kaw Macky Sall di teg ay argument, mboq bi, dugub bi, pétrole bi, lii lii lii, ñëw di ko wax. Maanaam comme ñooñu ni ñu tegee woon am ay argument, noonu la mel ci diine gi. Diggante comme ñi nga xam ne nee nan Yàlla kase la ñuy jaamu, yenti saasam rek la ñuy roy, amuñu kenn ku yaakaar ku di Yàlla, ñooñu ñoo nekk ci dëgg. Te loolu mooy dëgg, te loolu la sëriñ si di woote waat tey jii. Loolu la nit ñi di woo. Mouhamad Rafael Mbacke gis ngeen ko, ndax kenn ñëw na teg ay vidéo am wala toog naan leen Mouhamad Rafael Mbacke, ndax lan lay wax? Yàlla nee na, yent bi nee na, waxul maamam bàyyam sëñ Fall, waxul kenn, ci Yàlla la leen woo, ci yent bi leen woo, ci dëgg la leen woo. Kon seen tappale yi, seen caaxaan yéen Sénégal, partagé leen sama vidéo. Maa ngi wax ak Sénégal cat ba cat, maa ngi wax ak kilifa diine, maa ngi wax ak journaliste yi, maa ngi wax ak waa télé yi, maa ngi wax ak képp koo xam ne Sénégal am nga fa baat. Medoune Diop Wataas bi daak ngeen déglu sama vidéo bi. Bàyyi leen seen tappale yi, ngeen bàyyi seen fen yi, comme ñëw jël ay nit, ay kii wahabis la, kii lii, ay wahabis, ay ibaadu, ay salafis, ay dóor kasa la, yooyu amul. Fii am na tiijaan, am murit, am laa, am xaadir, ku nekk gëmal li nga gëm. Waaye mbirum Yàlla ak yéen saas dañ koo bokk. Nit mën na toog nga ñëw ne kat mbaam xuux bee Yàlla la, mu ne la du dëgg, mbaam xuux du Yàlla, mbaam xuux mbaam xuux la, Yàlla kenn la. Loolu lu Yàlla bind la ci Alxuraan bi, wala da ngeen bëgg a tere Alxuraan bi ñu yàgg jàngal ko Sénégal. Bàyyi leen seen tappale, seen caa, seen combat yi. Bu fekkee da ngeen ci boole ay fen, barki Alxuraan kan du dem. Bu fekkee dëkk bi yéen a ngi toll foo xam ne ñàkk a respecté, dana war a respecté murit bi, respecté tijaan bi. Fii amul ay président bi murit la, président bi tijaan la. Waxuma Jomaay salafiste la, waxuma Jomaay leen, waxuma pour ay Jomaay, pour cadre, pour ñun li ñu bokk foofu laay waxee. Ngeen respecté wahabis yi, ngeen respecté salafiste yi. Waxuñu leen dara, defuñu dara, ay argument lan am, lu leer lan am. Ngeen bàyyi sosal nit, ngeen bàyyi fen, même fen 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 bi ngeen doon fenal Sonko, Sonko min fenal ba tëj ko, Diomaye Faye bu nu fenal ba tëj ko, même la même ngeen di def yéen ñii Sénégal, yéen ndaw yi, yéen booy yi, yéen laa bu leen ci dugg. Loo nekk nekk murit, respecté ibaadu bi, ibaadu bi respecté murit bi.
Tijaan bi respecté xaadir bi, ku ci nekk na respecté sa morom. Mais mbirum Yàlla ak yonentam nag mi ngi mel ni Sénégal bi ñu bokk. Sénégal tey ku bëgg a ñëw bëgg ko yàq, dañuy ànd xeex ak yow ne la Sénégal doo ko yàq. Mais diine gi tam ku taxaw ne sëriñ bii Yàlla la, comme ni ngeen koy faral di waxee, Sëriñ Touba Yàlla la, du dëgg. Alaaji Maalik Yàlla la, du dëgg. Baay Ñas Yàlla du dëgg. Ay feni kase la. Barke alxuraanu karim, Yàlla rek ay Yàlla te dëgg rek ay mujj. Te yéen ñëpp Sénégal cat ba cat, bu ngeen àndoon yéen ñëpp ngeen ménkoo, ngeen ménkoo ci benn kàddu, ngeen ne lii mooy dëgg, lii du dëgg. Barke Alxuraan teewul dëgg rek ay dëgg. Ku dee rëcc, ku dee ak sa bàmmeel. Yàlla moo yor wërsëg, mooy xéwali. Kon boog seen diabolisé, seen fen yi, ibaadu bu fi def lu dul yoon, dénoncé leen ko. Ibaadu bu fi fen, taxaw leen génn ibaadu bi fenkat la. Salafiste bu fi fen wala mu sàcc, tëj leen ko ci kaso ba. Salafiste bu fi triandé, duma leen ko, toroxal leen ko, ak kum mënta doon. Kon affaire de comme mais ñëw jël ay tuuma di ko teg ci ay doomu aadama, ndax lan kii salafiste la wala lan? Yéen da ngeen moom nit ñi fii, ku mu neex nga nekk aate, ku mu neex nga nekk murit, ku mu neex nga nekk tijaan, ku mu neex nga nekk kii. Importante mooy ci réew mi nga xam ne moom lañ bokk, ak réew mi ak charte réew mi, ku ko fi def dana la teg ci yoon. Mais nit ku nekk am nga droit lu la neex nga gëm, kenn moomul kenn di forcer doomu aadama yi ci gëm-gëm wala ku gëmut lii ngeen jël ay fen di ko teg. Li ngeen di wax ci salafiste yëpp ay fen yi kase la. Sénégal man maa leen ko wax, lépp loo xam ne ñu ngi leen koy wax di sosal ay borom xam-xam sal ku nekk salafiste sax da ngay ruus sax ne man sax salafiste la. Pourquoi ba ngeen fii diaboliser Sonko? Lan la ko fi yiir Cheikh Yérim diaboliser? Kii salafiste la. Salafiste ni leen waxee baatu salafiste, définir leen ko noonu, ay fen yi kase la. Mi ngi mel ni ni leen doon définir Pastef, ni leen doon définir ki bokk ci Pastef, ñooy yàq, ñooy taal, te yàquñu taaluñu. Même duul yi nga xam ne moo nekkoon ci seen campagne politique yi, seen duul yi nekkoon yi ngeen di teg ci kaw Pastef, duul yooyu moo nekk ci kaw yi ngeen teg salafiste yi. Bàyyi leen duul, bàyyi leen kàcc, bàyyi leen fen, te ngeen ni ragal Yàlla, di seet seen diggante ak Yàlla, xam ne ku dee ak sa bàmmeel. Képp kuy sosal ay borom xam-xam wala di sosal ci lu dëgg, billaahi Yàlla rek toroxal. Loolu moo dal Abdou Karim Gueye mi. Abdou Karim Gueye mi toog na fii def fi ay live di wax ci docteur Ahmad Lo, ku baax, koo xam ne liggéeykatu l'islam, koo xam ne yoonam nekkul ci seen affaire yi, nekk di góorgóorlu, tabaxi daara, def lu bëree bëri, mu toog ñëw di ko fenal, di wax loo xam ne man ci laa leen Abdou Karim Gueye mi dëgguwut. Barki Alxuraan. Te yéen ñëpp dem ngeen ba xam ne Abdou Karim Gueye mi dëgguwut, dem ngeen ba xam ne kii li muy wax nii kenn xamul lu muy xeex lan la. Dafay xeex pour ay wax, pour ay lan la, fen ak i toroxal nit. Ku koy def, barki Alxuraan, Yàlla moo lay wane ci dëgg nit ñi, ci kaw nit ñi, ba ñëpp xam ne fenkat nga. Nañu bàyyi fen, nañu bàyyi tappale. Léeg-léeg da ngay gis ay combattant yu am baat yoo xam ne macha Allah dañuy xeex dëgg ci dëkk bi, dañuy xeex dëgg ci leneen, mais boo demee ba tudd moo salafiste rek wala moo leen rek, ngeen bëgg a ñëw beddi doomu aadama yi. Te lan la leen jàngal? Fonkal sa ndey, fonkal sa baay, liggéeyal, jaamul Yàlla, bul bokkaale Yàlla, del julli, del naafila, del def xiyaamu layli, del bul sàcc, bul wor. Bu salafiste yi li ñuy digle buñ ko toppoon, dama ni leen seen gendarmerie yi, barke Alxuraan, du day tëj ba kon ay carte d'identité li ñuy lijjanti ak di joxe ay tàndarma. Mais wallahi du ngeen fi gis ay sàcc, du ngeen fi gis ay tojamaan. Bépp salafiste bu taxaw toje, kooku li muy wax du dëgg, ndax du ay salafiste, ay baat la rek, mooy waxu Yàlla, waxu yonent saa. Xanaa yi nag yéen dangeen bëgg nit ñi ëppal leen ci Yàlla ko yonentam. Yéen activistes yi, yéen ñëpp laay waxal, bàyyiwuma at benn activiste, bàyyiwuma benn koo xam ne ci politiciens yi nga, bàyyiwuma kenn. Bàyyi leen seen duul yi ngeen di jël di ko teg ci kaw ay salafiste. Ay duul yi kase la, ay dóor yi kase la, comme Pastef ak Macky Sall. Wa rabbil kaaba, billahi la ilaha benn la. Nañ bàyyi duul yi, nañ bàyyi tappale yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Sénégal dëgg moo koy defar, mais du ay fen. Ma ne leen salafiste bu fi rey nit, rendi leen ko, xati taqali leen bopp beeg baat bi. Bu fi rey nit te tay ko, rendi leen ko. Salafiste bu fi sàcc, tëj leen. Waxee ma leen ay côté ay salafiste, ay gëm-gëm, mais affaire duul yi ngeen jël di teg ci ay nit ci loo am tegoo leen fe ba ngeen ragal Yàlla, ngeen ragal te seen ñi te ñi dàqa duul sa dàqa kàcc tamit mooy ñi nga xam ne dañ leen tudde sax ay sëriñ. Da ngay dégg ab sëriñ sax koo xam ne kilifa la, ay mbooloo topp sa ginnaaw, ngay toog di fenal ay doomu aadama. Ragal leen Yàlla, fen defarul réew. Yàlla moo yor réew mi. Sonko Yàlla na ko Yàlla jàppale, Diomaye Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñoom bu leen Yàlla dimbaliwu dañuy tox. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Barke alquranu karim, fii Yàlla rek mooy dimbali nit, njàmbaar amul. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Yéen wi nga xam ne sunu njiit yi yenoon nañ ko, Yàlla na leen ci Yàlla borom santal jàppale, te ngeen bàyyi duul, bàyyi kàcc. Yéen booy bu leen di déglooti yooyu, tal leen lu defar seen réew. Nañu tal luy avancé loo réew mi, nañu tal sunu intérêt réew. Nit ku la wax dëgg, mu fekk salafiste ba dafa def lu dul dëgg, jëlal. Nit bu toog nag jékki-jékki jël ay tuuma teg ci nit, leerlul. Mais ay mot de salafiste ni ngeen ko défendre Sénégal, yëfi xaj la, yëfi golo la, yëfi baadoola la, bañ Yàlla, bañ yenent bi salaa salaam rek la. Ndax li ngeen di dégg ci ay toj-toj, ñaaw teef yi ngeen dégg ci dëkk bi yëpp yëpp, nitu tarixa yi la. Barke alxuraanu karim.
Barke alxuraanu karim, mooy li ñuy tudde patriote buy duul wala beneen affaire wala lépp lépp laa la li ci ëpp looy dégg ci réew mi. Wallahi summa wallahi, nit tarixa yi, kilifa yi toog tey di ñaan di lekk xaalisu nit, liggéeyuñu, bëgg lu yomb, nitu tarixa yi. Tuuba, Tiwaawoon, Njaaseen, Canaba, foofa ngay dégg ay kilifa diine yoo xam dañuy toog saraxe askan wi di li dun liggéey, di toog muy dox, toog muy dox. Ci ñi ngi koy déggee du salafis, ñi ngi koy déggee ci tarixa yi. Yéen wa rabbil kaaba, billahi lazi la ilaha illa hu, demal Tuuba, demal Tiwaawoon, demal feneen foo dem, ay dóor katang fa ñoo xam ne ngi kii. Mosoo dégg benn ilimaan salafis ba jóg toog na ci ginnaaw politicien di ko ñaan xaalis wala di ko kii. Liggéey leen, xam jom. Kon ragal leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te salafis yi yëpp ay nitu xàcc lañ, ngeen xam ko pour mu leer naa ñi. Man mii kenn laa woon, man taalibe laa woon, amoon sëriñ, yaakaaroon sama sëriñ, doon bokk ci, bokkoon ci yoonu murit. Bokkatuma, damaa xàcc ndax gisuma fa sama bopp. Dañ ma doon bayloo, di ma nax, di ma saraxe, di ma fen, di ma dig àjjana goom dara du ci dëgg. Dëgg nag neexul, dëgg alalu Yàlla. Mais bu fekkee ay duul ngeen ban gëwma patriote, man gëwma affaire de patriote, gëwma réew mi ay comme si côté gëm boo xam ne yaakaar Sénégal, ni ma leen ko doon waxee, seen pétrole ba ak seen gaz ba. Man yaakaaruma Ousmane Sonko, yaakaaruma Jomaay, yaakaaruma yéen activistes yi. Waxuma pour tur, waxuma pour buzz, waxuma pour dara, damay wax ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, barke alquraanu karim. Te réew mi, wax naa leen ko, bu fekkoonte ni réew mii loo xamante ni si fàqu yat la, ku nekk mën a doon sa njiitu bopp wala dara, barki alquran, man Medoune Diop watawaasa bi laa, kenn du ma takk jaam, Macky Sall du ma takk jaam. Damay jël sama jaasi dem xeex ak moom, daf may rey wala ma rey ko, mais moom du ma jiite, moom du nekk sama buur. Damay nekk buur man far fos, pas buur boo xam ne di ut ay jaam. Ma xamal leen ko, ku taxawee nii ci combat bi mooy wax ak yéen. Ku yaakaarul tus ci Sonko, yaakaaruma tus ci Jomaay, yaakaaruma tus ci kenn ba ci yéen ñi. Affaire de patriote gawma ko. Affaire de patriote, man lan laa gëm? Luy yoon. Jullit laa, du ma sàcc, du ma fen, du ma leen nax, du ma wor nit. Samay tojaangey bopp nag, loo xam ne man la concerné, man la concerné. Waaye loo xam samay digganteeg doomu aadama, wallaahi dinaa ci sédd sama digganteeg sama Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sama digganteeg réew mi, lii dañ koo bokk. Du ma ñandu mukk di dox yor sama musuwaar ba ci Italie gii ma nekk ne ko fuuf sànni ko ca mbedd ba, ndax loolu damay tilimal société. Du ma ko def, dama koy di kii dem ba ca mbalit ma sànni ko. Kooku mooy wax ak yéen. Ku leen gënoo leen ma gëm réew bi. Seen combat bi, li ngeen ci def laa ci def, li ngeen ci xeex laa ci xeex. Joxe xaalis ma joxe te kenn du ma yëg. Waxuma la joxe sax te patatatat joxe ba pare ñëw nit ñi yëg ni diw sàngam mi moo jóg. Barki alxuraan, di joxe te kenn du ma ko kii. Am na lu ma dégg léegi tam ci même kii bi ma ko déggee woon ci YouTube bi, muy woote ne kooku nga xam dañ ko tiire woon bopp bal, nga xam ne bal rayal lañ ko dóor xawma lan ci bopp, kooku dafa soxla ndimbal. Mbokk patriote yi, kooku jàppal leen ko. Diomaye Faye président, jàppaleel kooku, ndax kooku dafa xeex ba nga falu. Sonko, bu leen fàtte kooku. Ngeen fàttali ko kooku nga xam ne bopp bi ak képp koo xam ne gaañu woon na ci combat bi, ñu dagg ci tànkam, bëtam pat, ñi ñu kii ko, waruñoo taxaw sax di ñu di yalwaan, ndax doy na. Ñun li ñu saraxe doy na. Ñun moom suñu joxe ci Sénégal moom, combat bi moom doy na sëkk. Li ci des nag lu réew mi bokk la. Waruñu toog sax di leen sax laajal ay ci ay YouTube ak ci Facebook ay nan joxel kanu ka nga xam ne combattant la woon, da doon xeex, gën a jàmbaare seen gendarmerie yeeg seen policiers yi nekk fi nga xam xeexuñu woon dara, ànd ak Macky Sall saraxeñu. Ña nga xam ne nag ñoo doon xeex, nekk ay combattant ay normal nii rek, ñëw jóg ne dama bëgg Sonko, dama bëgg réew mi, dama bëgg kii, ñu ne la tuy bal, kooku yéen a war a jël charge kanu dagg tànkam, yéen a ko war a pooseel. Ñun joxe bi moom doy na sëkk. Wax dëgg xaw ma kan, waaye man yooyu sax dama ci du participer. Am na ci yeneen ñun participer suñu njaboot. Ginnaaw combat bi dem na ba egg fii nag, kon léegi yéen eggale leen képp koo xam ne gaañu na, képp koo xam ne rëq na, képp koo xam ne dara jot na ko. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen gëstu ji ñooñu, ngeen jël seen kii balaa ñuy kenn jam paaka nag doo ko jiitu ci mbaram, ndax nit ñi dañ naan gis nga ñi doon xeex ci combat bi ñoo perte ak yooyu nag. Ñu xam ne dëgg-dëgg nag, wax dëgg Yàlla, ñi nag ay góor, ndax réew mi lañ ko defal, pas comme yéen da ngeen jël engagé, da ngeen def ay soldats yoo xam ne réew mi lañ doon xeexal, ñu blessé ci réew mi, soldats yoo xam ne kenn takkul leen grade, takkul leen dara, ñoom ñoo jóg ne dañuy xeexal suñu réew, ñoo jóg ne dañuy xeex mbuumuk jaam gu dog ba loolu dal leen ci. Kon mbuumuk jaam kon bu dogee kon te est-ce que dog na sax? Incha Allah Yàlla na dog, ndax ña ngi ca yoon wa. Waaye mbuum gi comme te ñoo nga ca tànk ya di ko xeex, kon boog ñooñu jël leen charge yi. Bu kenn toogat ci YouTube wala Facebook, dafa ruslu ci YouTube bi ñu toog di sàkku ndimbal ca ka nga xam ni ca ba combat bi amee demoon na, ñu ne ko tuy bal fetal ci bopp, ak ka nga xam ni ba combat bi amee tànk ba dagg na, ak ka nga xam ni mooy loolu, pour ñooñu ngeen taxawu leen. Waaye nekkul nag ñun ñooy war a jëlati di ket di laaj ay weccat yu sew a sew naan ñëw leen ñu jox ñële. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Wallaahi bëgg nañ leen, bëgg Sénégal, bëgg réew mi, mais dëgg alalu Yàlla la. Bëgg rek ñu partageante dëgg gi, ngeen déglu ko. Mbokk taalibe yi, barke alxuraan, dëggu leen. Ay fen day umal réew.
Ay fen day dindi barke ci réew. Loolu moom ngeen bàyyi ko, jékki-jékki rek tuumaal nit rek teg teg nii rek kii nii, bàyyi leen affaire yooyu. Kii salafiste rek nga tiit, kii murit la rek nga tiit, du loolu baaxul. Même buñ ma nee kii murit la, waruma tiit ci kooku. Man am na ay murit yoo xam ñoo ma gën fuuf ci jikko. Li ñuy def man ci mbaax man defuma ko. Seen xol yu rafet yi ñuy yor man yoruma ko. Kon nit ki kon da ngay xool ci kii nit la. Comprendre nga? Man loolu laay xoolee dooma. Man am naa ay xaritu Tiijaan yoo xam ne billaahi ñoo ma gën a jub. Am naa xaritu murit yoo xam ne ñoo ma gën a jub. Am naa xaritu ñeseen yoo xam ne ñoo ma gën a jub. Ñu baax tegu ci siraatal mustaqim te duma ci lenn, duma murit, duma Tiijaan, duma xaadar, gëmuma ci kenn. Murit bu xàcc laa, gëmatuma tariixa. Am naa ci droit, maa tey maa moom sama bopp, dëkk bi ñu moom ko te dama ko teg fu wóor, am ci ay argument. Loolu kon bu mu tax loolu bu mu la jotee léegi nit, yow copain nga am sa ma nekk sa gaayen, yow nga nekk Baay Faal, man ma nekk kii. Non, bul ma kii, mën na nekk ay gaayen ci jikko nga may toppee. Danga may toppee ci jikko, bul ma toppee ci comme man lii laa fële laa bokk. Xool ma, bu dee sàcc laa bul ma topp, bu dee tekkatu dil laa bul ma topp, bu fekkee naxekat laa bul ma topp, mais pas comme tarixa ba ma bokk ak kii ti kii jàndaat kii murit la. Jullit yëpp ay mbokk lañ, dañu war a jéem a fexe benn la jullit ñi, mais toog jël ay fen di ko teg seen mbokkum jullit, loolu baaxut, lu bon la, lu yées la, day taal di réew. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wax ji ku mu neex nga jël, ku mu neexul nga màtt sa bakkan.